قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النظارة ومن شر الصلاة ومن وزير الوجن خمس خد فم وعين وغير والشياطين والظالمين ومنافقين وفي حسد ومن تفسخ يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا تاريخهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فغز بيدي يا جاهل غالي بين الكاف والنون. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Gannaaw bu ñu nuyu suñu kilifa, suñu sang Seydi Mawlaya Habibi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Mourchid, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral taxawaay bi. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax seen spectateur yi ñuy seetaan fii ci Mourchid Kër Saaweli. Ñu amoon émission bu am solo suñu wàllu daayira ak programme yi nga xamante ni moo ci ajoog ak yenn programme ñoo ci am, ñu war ko waxtaanee fii ci bés bi. Gannaaw bu ñu leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, ñu nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan bu baax. Waaw, xam naa balaa ñuy commencé programme bi rek, dañuy bàyyi suñu mbokk yi ñu nuyoo laataa ñuy commencé programme bi. Soxna Khady, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay fay Oustaz, di la jaajëfal ci invitation bi, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen fàttali ne ñoo ngi en direct ci seen Mourchid Kër Saaweli, di leen ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam. Ñoo ngi ñaan commencé ko bismillah, Yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, soxna Khady, ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni indi nga ko ci nuyoo, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Macha Allah, jërëjëf. Man laataa ñu commencé ba tey rek, ñu bokk suñu mbokku Aliou Ndaw ñu nuyoo ak.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare te di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bu siyaare sunu kilifa Cheikh Mamadou Moustapha Sy, di ñaan Yàlla aar ko, musal ko, mot leen ko yéeneem ci njaboot gi. Di jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñu ngi toog di seetaan télévision Mourchid Kër Saaweli, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di rafetlu tamit émission bi nga xamante ni yéen a ko fas yéene doxal tey. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla barkeel, maye ci lu kawe si jot ba lépp loo xamante ne am na yéene pour développer ci rek, Yàlla may ñu bañ mën ko leeral ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, suñu mbokku Aliou Ndaw, ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def nga ko, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa balaa ñuy commencé émission bi, dañuy bàyyi waa régie rek ñu andi ñu tuuti publicité laataa ñuy commencé programme bi. Bon, waa régie, bu dee disponible ngeen rek, mën ngeen ñëw. Macha Allah, ñu jaajëfal waa régie. Xam naa publicité yi, ni ñu ko waxee rek, dafa xaw a jàppale wu, looloo tax. Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax mbokk yi. Macha Allah, ñuy jaajëfal mbokk yi ñu seetaan. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, dañuy commencé dugg ci programme bi directement ak ci question yi nga xamante ni moo fiy jaar. Macha Allah, xam naa bu ko defee rek, dañuy commencé programme bi. Question lay doon ci suñu mbokku Khady Cissé. Soxna Khady, gannaaw bu ñu leen nuyoo, dañu bëggoon a xam lan mooy responsabilité jigéen ci penc mi, ndax dañoo gis ne jamono bi soppeeku na soppeeku boo xamante ni da ngay sax jàll ci wàllu développement, ci wàllu jamono bu nga xamante ni changement yi mu ñëw xam ne dafa bëri. Ñu bëggoon a xam lan moo ko waral, ndax déggee nañu suñu kilifa Benn mag, Maam Mody Guissé, mu daan wax ne dëkk bi bu fi gan musaana ñëw di woote diine, nee na bu ne dina rey nañu bañ dee wala ñun dañoo dégg diine. Ñu bëggoon a xam yow lan nga ci mën a leeral ci foofu noonu.
Waaw Oustaz, macha Allah, sa question bi am na solo trop. Oustaz nee na dafay laaj ba xam jigéen ban responsable la ko suñu borom jox ak nan la war a maîtriser lu ko suñu borom jox.